Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Barakallahu fiikum wa ahsanallahu ilaykum. Mbokk yi, ñu ñëwaat si suñu jotaay bi nga xam ne moom mooy jàngat lenn si dund suñu Aïcha radiallahu anha wa ardaha. Ñu toll woon si néegu sëyam moom suñu Aïcha radiallahu anha, ay taxawaayam foofu, ñu am si lenn si ay jàngat. Waxoon nañu ay tomb bi si jiitu mooy daawloon sàggane taaram ngir sang bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye itam mu nekk ko xam ne ku disponible la ngir sang bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye itam ñu waxoon ne ku am worma la ci yéen sallam, waaye itam ku ko bëgg la. Ñu tolloon si tomb boobu si jëm boppam. Indiwoon nañ lenn si ay tomb yi wane ne suñu yaay Aïcha kat radiyallahu anha dafa nekkoon koo xam ne dafa respecté yéen sallam. Tey nag ñu indi ay tomb yoo xam ne dafay wane ne suñu yaay Aïcha kat dafa soppoon Yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndaxte yow sama mbokk, mbir mi mënta ñàkk mooy worma ak sopp. Maanaam nit ki, soxna si nga xam ne dafay sëy si benn waay, mënta ñàkk mu jox ko cër, waaye itam mu sopp ko. Ndaxte ñaari mbir yooyu day tax mbir yu baree bari yoo xam ne mënoon na kaa bañ a taxawee mu taxawee ko, wala boog dina xoolee si mbir yooyu yu baree bari tax mu muñ lu muy daj si néegu sëyam, waaye itam mu del, waaye itam mu nangoo dëkku ay mbir yu baree bari te mu nangul jëkkëram si ay mbir yu bari. Kon loolu dafa nekk mbir moo xam ne mënta ñàkk. Moo tax Borom bi subhanahu wa taala mu ne: wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma. Yàlla subhanahu wa taala dafa def seen diggante, mooy diggante jëkkër ak jabar, mawadda moom mooy bëggante, waaye itam ak rahma mooy yërmande. Kenn ku ne da nga am cofeel si sa morom, waaye itam te kenn ku ne da nga am yërmande ci sa morom. Léegi nag suñu yaay Aïcha radiyallahu anha, la shakk ne dafa bëgg yéen saa sallam, doy na rek ci ne moom mooy yonent bi saa sallam. Waaye ñun maanaam suñu jàngat yi ajuwul si en tant que moom lu mu nekk yéen saa sallam, waaye en tant que lu mu nekk borom kër suñu yaay Aïcha radiyallahu anha. Soo xoolee suñu yaay Aïcha radiyallahu anha, maanaam di nga fekk ne maanaam lii wane ne da kaa sopp, dafa sopp yéen saa sallam, dafa nekk lu bari, maanaam dafa nekk ay tomb yu baree bari. Bokk na si rek tomb yi ñu waaj a tudd incha allah. Bi si jiitu mooy suñu yaay Aïcha radiyallahu anha, loo ko mënti def wala nga wax ko ak lu muy diis diis ak lu muy métti métti, su fekkente ne xam na ne am nga tolluwaay bu mag si Yonent bi saa sallam, loolu tax na mu baal la, tax na mu jéggal la. Loolu nag ak lu muy métti métti. Ngir joxe si misaal, bi nga xamee ne suñu yaay Aïcha radiyallahu anha tuumal nañ ko tuuma bu salte boobu nga xam ne naafiq yi ñoom ñoo ko sos, ba am ñenn si ay jullit yoo xam ne dañaa tabbi si deram, te bokk na si ñooñu Hassan ibn Thabit radiyallahu anhu. La shakka ne loolu dafa nekkoon loo xam ne lu diis la, ndaxte tuumal jabaru kilifa ne dafa tabbi si njaaloo, wal iyaazu billah, loolu lu rëy la. Soo ko bëggee imaginer rek mu xaw a jege, muy imaginer masalan xalif général, kenn si xalif général yi ci Sénégal, nga xëy rek nga gis ci journaux yi ak ci télé yi ak ci rajo yi ñuy wax ne xalif général diw jabaram dafa njaaloo. Wax jooju naka lay toll ci àdduna bi, naka lay toll ci dëkk bi, ban réaction lay am ci nit ñi? La chaque ne maanaam mbir mi dafay jaxasoo, dëkk bi mun naa jaxasoo ndax loolu. Léegi nag imagine nag ngeen di mbindeef sallallahu alayhi wasallam, te doy na rek ñoom ñu nekk ay arab, arab yi nekk jëkk dina nekk ñoo xam ne dañaa fiir fiiraange boo xam ne bu ràññeeku la. Comme moo tax loolu nekkoon loo xam ne lu métti la, ba nga xam ne képp ku wax loolu rek maanaam jam na suñu Aïcha jam bu méttee méttee métti. Waaye ànd ak loolu yëpp da doon défendre Hassan ibn Sabit, di wax mu ne maanaam di tere nit ñi ñu koy jam wala ñu koy wax lu ñaaw, donte moom wax na, maanaam wax na waxi naafiq yi ci tuumal bi, du moom kese, am na yeneen jullit, waaye ñun lu ñu yitteel moom mooy misaal bi nga xam ne moom la ñuy indi nii. Suñu Aïcha radiyallahu anha dafa dem bañ lépp loo xam ne day tax ñu jam Hassan ibn Sabit. Mu ne lan moo tax? Mu ne ndaxte moom moo wax mu ne: inna abi wa walidahu wa irdi li irdi Muhammadin minkum yuqaa'u. Mu ne Hassan ibn Sabit kat kenn du ko jam sama kanam.
du ko laal sama kanam. Lan moo tax? Mu ne ndaxte moom moo wax ne man ak sama wayjur ak sama maam ñoom ñëpp dama leen di joxe ngir défendre deru Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ngir défendre deru Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Jaral na ma ma joxe sama bopp, joxe samay wayjur, waaye itam joxe sama maam. Mu ne nag kaddu gii nag moom moo tax kenn du ko laal, kenn du ko tudd sama kanam, kenn du ko jam sama kanam. Nga gis ne loolu dalay woon maanaam sopp bi mu sopp Yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ànd ak kee lu mu ko wax yépp, ànd ak ne loolu erreur la boo xam ne Hassan radiyallahu anhu ak keneen ku dul moom si jullit ñi tabbiyoon nañ ci. Waaye itam mu nekk tooñeel boo xam ne bu xóot la, ndaxte dangaa wax lu la wóorul. Waaye loolu yépp moom benn mbir kese doy na ko ci mu effacé loolu Hassan ibn Sabit radiyallahu anhu, moom mooy lu mu wax nii, mu ne man damay joxe sama bopp, joxe sama waajur ak sama maam ngir défendre deru Yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu jàngal la ne kii kat dafa sopp Yonent bi sallam, ndaxte lépp loo xam ne dafa jëm si moom rek, képp koo xam ne dafa am tolluwaay si moom rek, daf koy fàttali sax ay ñaawteefam ba kooku tollu si moom tolluwaay bu mag. Ñaareel bi wane ne suñu yaay Aïcha radiyallahu anha dafa soppoon Yonent bi sallam mooy sacrifier métitam ngir Yonent bi sallam. Nga gis léeg-léeg masalan comme ci xadis boobu nga xam ne dañ ciy nettali naka la Yàlla subhaanahu wa taala yoonalee tiim, te darsu yooyu jàlloon si jamono yële passé, mooy bi nga xamee ne dañaa kampe di wër takkaay suñu yaay Aïcha radiyallahu anha. Bi mu demee ba mu guddi, yim sax moom dafa mujjee nelaw, mu njëginaayoo tànk suñu yaay Aïcha radiyallahu anha. Moom mu nekk koo xam ne dafa sacrifier nelawam, mu sacrifier métitam, mu sacrifier itam maanaam supporter métit bi nga xam ne mu ngi koy dégg si nit ñi, waaye itam mu ngi koy dégg si papam Abu Bakar bi mu ñëwee attaqué ko, waaye itam ak lu mu ko doon dóor si wetam. Loolu yëpp ngir lan? Ngir sang bi nekk ku féex, nekk koo xam ne ku dal la, nekk koo xam ne ku nekk en tranquille la, ba nga xam ne dara du ko yëngal. Loolu la chaque année ku lay defal loolu mooy ki la sopp dëgg dëgg dëgg. Kon loolu yëpp da lay jàngal dëgg dëgg wàccuwaay suñu Aïcha radiyallahu anha. Nekkul ne dakaa for kese si mbedd bi, waaye dafa joxe lu bari. Bokk na itam si liy wone suñu Aïcha kat dafa soppoon yim sallam mooy nangoo muñ xiif ak ñàkk ngir mu des si këru Yonent bi sallam, mu des ci Yonent bi sallam, mu bañ a tas, mu bañ a dellu këram. Lan moo tax? Ndaxte Yonent bi sallam dafa nekkoon koo xam ne gaa da doon am alal ci ay anam yu bari, waaye lii problème bi mooy ne moom charge am dafa diisoon, charge Yonent bi sallam dafa diisoon trop, ndaxte dafay dépenser ay waa këram, dafay dépenser itam ganu lislaam yi, maanaam ku jógee si dëkkam rek ñëw wàcc si Madina, si moom lay wàcc, ndaxte moom mooy jubluwaay ñëpp. Waaye itam dafay dépenser si yoonu Yàlla. Loolu nag dafa nekk loo xam ne lu diis la, te moom daawloon jooytu, daawloon laaj addiye, déedéet. Waaye au contraire da doon nobb sax saxaaba yi xaalam ci wàllu lii nga xam ne moom mooy dépense am ak yu mel noonu, ndaxte moom sax tollu woon na foo xam ne dafa leboon, maanaam su la neexee ngir nga jégal misaal bi, dafa leboon ay kilo ceeb wala boog saaku ceeb, mu joxe mbubu koŋam, te ku mu leb nekkul ab jullit balaa mu koy may, waaye dafa dem si benn juif mu leb ko, mu jog ko tenue de guerre am, juif bi jox ko saaku ceeb ngir lu ay waa këram di dundee. Loolu yëpp ngir lan? Ngir nekk ko xam ne moom mooy yoral boppam ay mbiram, sallallahu alayhi wa sallam. Te su jóomoon sax ba wax saxaaba yi tey kat dara amul ci kër ga, di nga fekk balaa ngoon day fekk ne kër gi fees na dell ay lekk. Waaye loolu yëpp defu ko sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag loolu nekk loo xam ne lu diis la, soxna yi di muñ ànd ak moom si loolu, mooy maanaam am-am bi bari na, waaye dépense yi bari nañ ba nga xam ne daanaka am-am bi du feeñ, sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax nag loolu itam nekk loo xam ne ñoom dañ ko doon muñ. Ba suñu Aïcha radiyallahu anha di nettali mu ne Ñoom daaw nañ toog 2 mois duñu taal dara, maanaam duñ taal añ, duñ taal reer, waaye luñ doon dundee moom mooy tàndarma ak ndox, tàndarma ak ndox. Loolu nekk loo xam ne du yéeme la, maanaam loolu lañ doon dundee. Léegi nag loolu tamit demoon na ba jimi jamono nag, soxna yi itam tàmbali di jooytu en tant que jigéen, en tant que koo xam ne maanaam nit la, munuñoo muñ comme nu yéen sa mun muñee. Ñu dem ba jooytu di laajte yéen sa salaam, maanaam ngir mu dolli leen, ngir mu gën leen jàppale ak yu mel noonu. Loolu nag nekk loo xam ne itam demoon na ba jaaxal yéen sa salaam, ba laal ko itam, ba borom bi subhaanahu wa taala addu, mu wàcce ay aaya ci mbir moomu di wax ak maanaam soxna yi, di leen xamal, waaye itam di jox yéen saa sam solution. Léegi solution boobu nag nekkoon solution boo xam ne jeexal na wax ji. Léegi nag aaya yooyu nga xam ne Yàlla subhaanahu wa taala moom la wàccee si mbir moomu, ak itam naka la soxna yi recevoir aaya yooyu, loolu incha Allah dinañ ko xam si jotaay yi di ñëw si kattanu Yàlla subhaanahu wa taala. Barakallahu fikum, ahsanallahu ilaykum, assalaamu aleykum.